Affaire Covid bi, waxoon nañ leen, xam nga yaa ngi dégg ñu naan 1000 milliards. Mais affaire Covid, bul fàtte ne moins de 700 milliards décaissables, li ci des ay impôts la woon. Yaa ngi fàttaliku loolu. Ma ne madame le ministre, moom naataangoom bi nga xamante ni mu nekkoon ministre de la femme, nekk suñu collègue, xam nga lu ñu ko doon toppee? 50 millions ak ñaari climatiseur. Ñu def ko devant la haute cour de justice. Mu dem, tey jii mi ngi nekk sous contrôle judiciaire. Mansour Faye bi nga xamante ni dañ doon wax ne dafa def surfacturation 2 milliards nangam, mi ngi ci biti. Ismaïla Madior mi ngi ci biti. Moustapha Diop kese tey jii moo des ci prison bi ci affaire Covid boobu noonu. Donc pour vous dire simplement, bu fekkee ne yow da nga ne diw rapport baa ngi nii, diw moo sàcc, waaw, doo ko juger tëj ko. Te Papa Ngagne, boobaak léegi chaque jour nga dégg Ousmane Sonko mu wax waxu rapport. Waa rapport yoo xam ne pare na ba ñu jàpp sàcc yi, doo leen tëj. Donc dama bëgg Sénégalais yi ñu delloo si seen xel. Gis nga réew, soo waxee ba ñu jox la ko, doo wax ba defar ko. Te gis nga justice, c'est vrai, le temps de la justice n'est pas le temps des hommes.
Moom wax moom wax na ko.
Mais yow Dégg nga.
PM wax na ko.
Non, xam nga mi ngi koy doog a gëm moom, parce que moom dafa jàppoon ne moom ñaari wax la wax.
Wax na ko.
Dafa ne woon man maay premier ministre, ministre de la justice, su ma ko waxee jàppal diw, mu jàpp diw. Bërki Dembo Ndiaye xam na ne nag la réalité des choses leneen la.
Waaw, nee na même moom bu nekkoon ministre de la justice sax mënut a gaaw.
Parce que C'est pour vous dire C'est pour vous dire que ñii nga xam ne dañ leen a jàpp ci kaso bi, ñenn ñi feebar, ñenn ñi jàpp leen te ñu am ay garantie de représentativité.
Wax na ko moom.
Papa Ngagne, kaso exception la. Dañu war a bàyyi nit ñi ñu doxi seeni soxla.
Ku def ñu tëj la, ku deful ñu bàyyi la nga dem.
Ku def ñu tëj la.
Ah, ku def ñu tëj Maa la ko wax.
ba damm caabi ji. Ku deful ñu bàyyi la nga ñibbi. Parce que loolu nag ñoom dañoo war a xam ne aussi li ñu nekk di def nii, mais ëllëg ils vont rendre compte. Ak ku mënti ñëw, ku mënti ñëw, alal ji nga xamante ne nii moom la ñu nekk nii di ko fooye, ëllëg ils vont rendre compte. Donc c'est pas en di gargariser wu ci ngay gérer réew. Réew mi dafa nekk ci ay jafe-jafe, Papa Ngagne, te réew mi ku ne mettiwul, c'est parce que da ngaa dëkkul ci réew mi te.
Lu ciy responsabilité ñi fi nekkoon?
Mais Responsabilité bi ci nekkoon.
Jafe-jafe.
Aujourd'hui Non, déggoo ma, xam nga dama leen wax barki Dembo Ndiaye bi ma toogee benn jour.
Ñi fi nekkoon. Yéen ñi fi nekkoon laa wax, lu fi seen responsabilité?
Am xam nga ban responsabilité la ñu am? Mooy defar réew mi, bàyyi fi économie.
Non, xam nga Non, yàqu-yàqu bi nga wax laa wax.
Waaw, Waaw, moom laa wax.
Waxuma ci li baax. Dama ni Non, déglul rek, non Abdou, li ma la laaj.
Amuñu responsabilité ci yàqu-yàqu bi, parce que xam nga yàqu-yàqu bi kan moo am, kan mooy le principal responsable? Le premier ministre qui est venu devant le monde entier avec son gouvernement ne il y a une dette cachée. Et boobaak léegi, Papa Ngagne, on a démontré que d'abord dette cachée mënul am. Et son ministre de l'économie, Papa Ngagne, yaa ko dégg mu ñëw à l'Assemblée nationale ne non, dette cachée amul, parce que warul sax nekk débat, mais li am mooy peut-être ñi ñu waroon a wax dette bi lañ ko waxul. Xam nga loolu moom mooy waxu caaxaan, parce que ñëpp xam nañ ne la dette contingente ak la dette bi nga xamante ne nii moom mooy la dette centrale, ça a toujours été quelque chose boo xam ne dañ ko dissocier parce que.
Dañ koy nëbb. Dissocier mooy dañ koy nëbb.
Non, dissocier moom non, Attends, non, dissocier moom Non, moom mooy Non, Waaw, mais da nga may dégg.
Mais xaaral rek. Dissocier mooy dañ koy nëbb. Non, dissocier mooy, non, xam nga dissocier man xam naa ko bu baax li nga Non, déglu, déglu rek.
Non, mooy dette centrale bi.
Non.
Non, déglu ma.
Dissocier mooy dañ koy séparer.
Non, waaw, dañ koy séparer.
Dañ koy séparer.
Waaw, léegi séparer bi xam nga mooy
Mais séparer boobu am na keneen ku koy dégg, dañ koy nëbb.
Non, déglu ma, ma wax la. Parce que la dette contingente mooy dette société yi, état bi moo koy garanti. Xam nga lu tax état bi di ko garanti? Société bi dafay fay. Bis bu demee ba société bi am défaut paiement, état bi mooy ñëw fay automatiquement. Te loolu le FMI, la banque centrale, ñoom ñëpp ils étaient au courant de ces opérations de trésorerie. Ñu ngi koy woowee facilité de trésorerie. Donc c'est quelque chose boo xamante nii moo tax ñu ne leen jusqu'à présent, xam nga ñoom léegi ñemeetu ñoo wax waxu dette cachée, parce que ba ñu leen waxee ne leen indi leen rapport Mazars ba tey la ñu bàyyi wax ji. Ba ñu leen waxee ne leen indi leen bulletin statistique de la dette ba tey, parce que depuis juin 2024 bulletin statistique de la dette génnul, te document public la. Rapport Mazars bi nga xamante ni moom la ñu wax ne moom moo indi 119 %, Papa Ngagne, ba fii may wax ak yow ñeme wu ñoo génne rapport Mazars. Donc je pense que aujourd'hui bu fekkee ne yow da nga ne da nga bëgg transparence, da nga nekk état boo xamante ni da nga bëgg a leeral, da nga nekk état boo xamante ni da nga bëgg a wax sénégalais yi dëgg, mais je pense que su fekkee ne am na un rapport boo xamante ni mooy génnee la dette Du Sénégal ba 119 %. Na nga teg ko sur la place publique.
Léegi
Ku mën a publier rapport Cour des comptes, war ngaa mën a publier nag rapport Mazars bi nga xam ne cabinet privé la.
Léegi Honorable Abdou Mbow, Sénégalais yi ñu ngi lay seetaan.
Oui.
Bi FMI naan dette bu ni toll, ñu nëbb ko, mosuñu ko gis ci Afrique, foo nekkoon?
Non, non, attends, non, non, attends, attends, non, ils n'ont jamais dit que dette bu ne toll ñu nëbb ko ci Afrique. Non, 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 déglu ma. Problème mu misreporting lañ doon wax, mooy li ma la doon wax sànq, loolu anglais la.
Non.
Non, dama ne misreporting bi moom mooy
non, li ngay wax ak li may wax bokkul, c'est-à-dire bokkuñu sax ay non, bokkuñu sax ñi nga xam ne ñoom ñoo wax li ma lay wax nii, c'est-à-dire bi FMI di wax lii ma lay wax ak bi muy wax lii bokkul.
Mais déglu Non, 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 ils ont dit que ñoom
Mosuñoo gis bor bu ni toll
parce que xamul tax au niveau de l'UEMOA, état yi ñoom ñooy jox FMI chiffres yi muy liggéeyee. Ñun li ñu jox FMI muy dette centrale ak dette contingente bi bokkul ak la nga xamante ni ñii bi ñu ñëwee ñoom ñoo jël la dette centrale ak li nga xamante ni mooy la dette contingente boole ko. FMI loolu la wax. Moo tax Ousmane Sonko bi mu taxawee daan ne ñoom FMI ñoo wax ñu restructurer la dette du Sénégal, le lendemain le porte-parole du FMI daan ne ah ah, ñoom mosuñu ko wax. C'est l'État du Sénégal qui a restructuré sa dette.
Léegi nag ba FMI waxee ni dette bu ni toll mosuñu ko gis, ba FMI waxee ni dette bu ñu nëbb am na fi, ca la Ousmane Sonko ni loolu war na tax ku waxati dette cachée amu fi, dañ la war a fëgg ci kaso.
Waaye ci suba ga ma ne ko dette cachée musu fi am. Est-ce que tëj nañ ma? Te duñu ma mës a tëj, parce que moom ci boppam xam na ne li muy wax amul. Papa Ngagne, moi je suis formel dans ce que je dis. Gis nga, Ousmane Sonko na bàyyi nappe, parce que loolu dafa yaakaaroon ne bu ko waxee, alors que nit ñi dañu am xam-xam, nit ñi dañu jàng, nit ñi dañu xam exactement lan lañu def ci réew mi. Gis nga, ñun ni ñu yore réew mi daf ñoo leer, dañu xam réew ni muy doxe. Mais yow war ngaa mën a taxaw ci meeting rek daan ne way ku wax dette cachée amul, da ngaa war a tëj ci kaso bi. Man maa ko wax ne ko Ousmane Sonko, dette cachée amul ci réew mi.
D'accord, mais nag xam nga da nga am immunité yow.
Non, du question immunité, non, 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 attends, am na ñeneen ñu ko wax, non.
Non, mais xam nga nag yow tam da nga am immunité.
Papa Ngagne, du affaire, non. Papa Ngagne.
Ah non, Mais xam nga nag yow aussi ni nga ci ngand ngandloo nii laa la wax, da nga am immunité aussi.
Papa Ngagne, Non, Mais attends.
D'accord.
Non, attends, beaucoup, non, mais sénégalais yu bëri wax nañ ko le lendemain.
Alors léegi galgal ngeen ko, complot ngeen ko ba 2024 nekkul candidat. 2029 nee na su ko nekkul moom la neex. Galgal ngeen ko, indil ngeen koy pexe ci diffamation, Mame Mbaye Niang jóge fële, indil ngeen ko ay problème ba 2024 nekkul candidat. Mais li mu leen wax 2029, je pense que loolu dégg ngeen ko.
Waaw, xam nga man ay waxu Ousmane Sonko, des fois du ma koy bëgg di commenter, parce que li muy wax dafay bëri, parce que moom sax day wax di fàtte. Dina nekk candidat, du nekk candidat, kooku lu ko lijjanteeg waa partem. Justice mooy tranché comme ni mu tranché woon en 2024. Xam nga, Ousmane Sonko dafa dem procès, ñu condamné ko. Loolu c'est la justice qui l'a condamné, te man dama respecter la justice de mon pays. Papa Ngagne, je respecte les décisions de justice. Justice ñoo ne ko mënoo nekk candidat, il n'est pas candidat. Maintenant dina nekk candidat 2029, du nekk candidat 2029, de toutes les manières ñoom loolu mooy seen problème fi mu ne nii. Kan mooy nekk candidat 2029, coow la loo xamante ni seen biir la. Loolu wax dëgg Yàlla, man awma benn commentaire bu ma ciy def. Li nga xamante ni moom laa ci mën a wax mooy c'est la justice du Sénégal qui déterminera le moment venu kan mooy nekk candidat ak kan moo ko dul nekk. Loolu moom leer na ma.
Alors Bamba Cissé nee na la moom da nga ko ni Ousmane Sonko sa candidat la. Waaye jàppal ni tey jii Sénégalais yëpp 18 millions de clients am nga ko. Mu tontu la ne la man dama ko bëgg, moom Ousmane Sonko.
Am na ci droit.
Waaye nag maay ministre de l'intérieur mbooleem Sénégalais yi. Ndax tontu bi mu la tontu yey na la? Am nga ak lu tax nga abordé noonu question bi?
Waaw, xam nga man Li tax ma abordé ko en commission sax, dem nañ plus loin. Comme commission la nekk, du ma ci xóot, mais en plénière comme tey, xam nga dama ne ko ku ne xam na avocat nu muy mel ci client. Moom Bamba Cissé, dama ko daan dégg muy def ay déclaration par rapport à la justice, contre l'État ak yeneen. Waaye léegi ku mel noonu.
Suñu ko falee ministre de l'Intérieur, mën naa am ci moom présomption bu baax, parce que Bamba Cissé, au-delà de li mu nekk avocat Ousmane Sonko ak yooyu, xam naa ko. Parce que nekkandoo woon nañ université, maa ko peut-être jiitu fa tuuti, mais xam naa ko te li ma xam ci moom lu baax la. Mais su ma ko gisee mu am benn comportement bi ak benn proximité bi ak Ousmane Sonko, te man Ousmane Sonko li muy def dara doyuma ci, am naa sañ-sañ bu ñu ko falee ma ñëw nag ne ko nag: yow Ousmane Sonko nag sa avocat la, avocat am nga.
Sa client la.
Moom sa client la. Waaye jàppal ne fi mu ne nii da nga am 18 millions de Sénégal de clients, parce que il devient le ministre de la République de tous les Sénégalais. Ma wax ko lan mooy déontologie ministère de l'Intérieur, lan mooy déontologie avocat. Ma ne ko ñaar ñooñu boo ko combiné da nga war a nekk un homme juste, te ñun loolu la ñuy xaar ci moom. Ma tegal ko ci ne li ma gisagul dalul sama xel, parce que dama lay ñaan nga bañ a politiser notre police, parce que bi ma gisee ñu dem TFM sans mandat, jàpp ki nga xamante ni mooy Babacar Fall, toroxal ko, parce que dama jàpp ne loolu toroxal la.
Mais bien sûr.
Mooy menotté ko.
Loolu la kay.
Yóbbu ko sans base légale. Pourquoi? Parce que dafa interroger quelqu'un boo xamante ni dafa am mandat d'arrêt international. Ma wax ko ne ko, te loolu commission laa ko wax, mi ngi nii. Maa ngi koy déglu télé. Ma ne ko Bamba.
Ñu def ko Maïmouna aussi.
Non, déglu ma rek. Ci foofu laa jëm. Ñu def ko Babacar Fall, def ko Maïmouna Ndour Faye. La preuve, li tax amul base légale, bi ñu demee procureur daf leen a bàyyi. Ma ne ko Bamba, loolu jàpp naa ne teguwul ci yoon. Loolu je lui ai dit en commission. Ma ne ko nag.
Moom moo la ko gën a xam sax, moom moo la gën a xam.
Non, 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 ma wax ko ne ko loolu Waaw, déglu ma rek, ne ko loolu ma gis dalul sama xel, te jàpp naa ne teguwul ci yoon.
moo la ko gën a xam. Teguwul ci yoon waaye.
Ma ne ko nag maa ngi lay fàttali ne capitaine Touré bii ba mu dawee, Ahmed Aïdara daf ko interviewé. Est-ce que jàpp nañ Ahmed Aïdara? Ñun ñoo fi nekkoon de. Ma tegal ko ci ne ko Boy Djiné ci Sénégal gii la nekkoon def évasion. Pierre Edouard Faye mi ngi may dégg, moo ko interviewé. Est-ce que jàpp nañ ko? Ma ne ko Bamba.
Khalifa Diakhaté.
Loolu Khalifa Diakhaté, ma ne ko Bamba, loolu am na fi. Ma ne ko donc Ousmane Sonko, ma ne ko Ousmane Sonko ba mu demee daw dem nu ñu koy wax Ziguinchor.
Pierre Edouard Faye, Ousmane Sonko la.
Pierre Edouard Faye, ma ne ko yooyu yëpp ma fàttali ko. Ma ne ko donc lii nga def nii dalul sama xel.
Waaw, tegu ko fan. C'est-à-dire tegu ko C'est-à-dire lu metti la, lu ñaaw la.
Donc ma ne ko nag.
C'est-à-dire nekkul sax lu ñu bëgg di fàttali.
Non, dégg ba pare ma ne ko ba pare Ba pare Ba pare ma ne ko donc loolu suñu ko gisee day tax ñun suñu xel du dal ci yow.
fajar nga ñëw fekk Babacar fu mu nekk. nga jaay ko doole, mënoote ko yóbbu.
Lii laa ko wax. Mu tontu ma, wax ma li ma expliqué, convaincre ma.
Li ñu def Babacar, li ñu def may mun a gën ko metti.
Non, déggul ma la, ma ne ko xoolal, dama ko mu wax ma, mais li ma wax convaincre ma. Maintenant nag bi ñu ñëwee tey ci plénière bi, mu wax naa ko, mu wax delloo ma, parce que nee naa ko nag bul politiser suñu police. Parce que gis nga man.
Loolu moom nañ ci dimbali.
Dama ko wax ne ko gis nga ñi toog sa ginnaaw nii. Def naa fi 12 ans. Ministre bu fi ñëw, su ma defee nii ñoom laa gis ñu toog ci ginnaaw. C'est les mêmes officiers, c'est les mêmes commissaires, parce que ñooñu c'est des républicains. Lii laa ko wax.